Ndeysaan, jëlal ma Sora Mbër a ngi noonu. Waaw waaw, nee naa la Géejawaay lañ jógee. Waaw waaw, ndeysaan, moom mooy borom double nationalité, doomu Caare, doomu Géejawaay, ndeysaan. Kookoy Sora Mbër. Kookoy Sora Mbër, ndeysaan. Doomu Saleya Vision baa ngi noonu, ndeysaan. Moom Sora Mbër, ndeysaan. Waaye cey ki muy dajanteel, ndobin bi lay dajanteel, ndeysaan. Moom Bolo, doomu Yëmbal bi. La ilaha illallah, mi ngi noonu di maye moom Sora Mbër. Waaw waaw, jëlal ma Caatu Medina Buyo, ndeysaan. Adversaire Ada Fass, ndeysaan. Moo war a dee nag ak Ada Fass 2 bu Kër Massar, waaye Ada Fass a yegg seegul. Mi ngi noonu, daa mel ni signature bi nag léegi mu commencé.
Combat bi ngi war a dox ci diggante Papa Jaba ak Niang Ballo, mais dañuy dem tëb dem ci deuxième combat bi. Mooy ko mu dugg si, ndax yaakaar naa ne mu ngi ci porte bi. Ñu dem ci diggante Saka Mbër ak Ada Fass bu Touba Toul. Yóbbul ma, yóbbul ma loolu, may ma ko rek. Yow suñu xarit nga, père, yow suñu xarit nga. Non, may ñu loolu, yow suñu xarit nga, da ngaa baax. Yaay borom Mbuur, Mbuur nga, yaay borom Mbuur. Ah, aywa, yóbbul ma Saka Mbër, Saka Mbër, Saka. Ada Fass bu Touba Toul. Waa gars yi, du ngeen toog def seen signature. Ñu ngi fi, day saraxe. Waaw, day saraxe wala day maye? Ah, mais bi nga ko woyee la la waroon a may. Waxal li nga bëgg, waxal li nga bëgg. Ayca, ñëwal. Aywa Ada, ziar naa la.
Jërëjëf, ziar Lamine. Maa ngi si jàmm baax. Waaw, di wax jërëjëf borom. Waaw, balaa may wax ci signature bi dara, tey tuut du ma ñëw sax parce que dama am dese. Dafa am sama jigéen bu baax bu gaañu, muy Jaara Ngom, di ko jaayee jëkkëram, di ko jaale waa Touba Toul, di ko jaale waa Kër Jaaf. Di ñaan nag njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla magal leen, sam leen, aar leen ci barke Seydina Muhammad. Mooy loolu.
Auzu billah, bismillah, inna wani Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw ma sant Yàlla, jul si Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Di nuyu waa Parcelles ma jógee 1 26, Grand Médine, Cambérène. Di nuyu waa Golf, Fadia, Fimbit. Di ñaanal ñëpp jàmm.
Lan nga wax sa adversaire Ada Fass?
Waaw, Ada, li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Dama koy ñaanal jàmm, le 25 yaagatul. Ñu ñaan borom bi suturaal mais ma ndam ci kawam, incha Allah.
Amoo dara noo koy wax daal?
Kii, waaw, li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko. Jàmm laa ko ñaanal rek. Moom xam na mu bu baax, xam na kan mooy Sakazé.
Lan nga xam ci Sakazé yow?
Non, loolu ay waxi meer la rek. Ki xaw ma si moom dara lu dul lameñ bu rëy kese. Lameñ bu rëy dong laa xam si moom, du leneen.
Waaw, baax rek. Xam nga ma ne lamiñ bu rëy yaa ko doon jaay. Ma am fu ma la tànc, yaa sa tapet bële. Booy àndal day àndal góor. Keroog dafa daw bàyyi la foofu. Ma nekkoon kanaara, may def lu metti foofu. Xam nga booy àndal day àndal jàmbaar. Booy xam nga moom bu baax, ñemewoo ma, maa la bu doole, maa la mën fuuf, aller retour.
Li muy wax ni bi ñuy def shooting bi la. Yaa ngi dégg? Bara guy gi mais Ndiaye Tine moo ko woo ne ko kaan dem di ma ne ko jiitu ma bàyyi ma fi. Kii bi ma génnee fekkuma ko sax ci bunt bi, barke Seydina Mohamed. Waaw, ki dama kaa ragal. Lii lan la? Lii du arène nationale. Dimanche ñu tëj nu fi. Su ko mënee na ma lekk. Utuma si moom lu yomb. Boo ko mënee lekk ma, ñaanuma la dara. Voilà.
Waaw, jëf.
Nag li nga wax nii jëfee ko. Ba ñu sifflé maa ngi sa kaw. Ba ñu sifflé maa ngi sa kaw, maa lay diriger si lépp. Mënoo ma daan, du bëre du xeex. Barki Serigne Touba, mënoo ma daan.
Kii su ma ko jàppee daan ko. Dama ko waay kii gi ma bëre ñoo ko doole. Lamine, six combats laa def Bawol, six victoire. Fii ma def fi deux combats, deux victoire. Lii mooy sama troisième combat. Kii benn combat la am, benn. Damaa mën a bokk ak moom. Mun noo bokk, ma ko jàppee daan ko, incha Allah.
Loolu la 25 lay leer, wool say mbokk.
Waaw, maa ngi woo Parcelle 1 26, ah, di woo sama grand Sirif Sarr Maurice, xam nga, grand Thiangu Pierre, di woo Talla Ndiaye transitaire, ah, waaw, doomu nday Mohamed Ndiaye, waaw, Momo Kaas, waaw, di woo Mathias borom Finjij, waaw, maa ngi koy woo si làmb ji bu baax a baax. Waaw, di waroon njëkkee fii nii sama koñ, dama am dëj quoi, sama mbokku njaago yi, di jaale njaago yëpp, ñoom kaman kaati, xam nga, di ko jaale njaago yëpp, waa koñ bi Unité 3 yëpp bu baax a baax.
Waaw, merci beaucoup Saka.
Waaw, balaa may woote, damay ñaanal sama mbokku Bawol Bawol yi, ku si mel ni Bada Guy gi, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, ak Caatu Medina, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, di ñaanal njaxas gi, njaxas gi maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam, ak bépp Bawol Bawol bu si bëre. Waaw, di woo waa Touba Toul lépp, 96 villages yi, maa leen di woo si combat bi, di jiital monsieur le maire Ahmed Gueye, maa ngi lay woo si combat bi bu baax a baax a baax, di woo Iba Biti, képp kuy jàpp sama lam rek maa lay woo, mënuma lim ñëpp, temps bi may nu ko, mais fu waay nekk rek te bëgg Ada Fass, maa lay woo si combat bi bu baax a baax, di jaale Jib Thiaw, Jib Thiaw maa ngi koy jaale, jaale ko bu baax, di ñaanal njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla sam leen, incha Allah.
Jërëjëf Saka. Nee na mu ngi woote, mu ngi woo Mortala Ndiaye, doomu ndey moom Cash ak Mohamed, ah, Ndiaye Mathias borom fitness, wala Mor Silla Bintu Aydara Karara Diallo Mohamed Malal Diallo borom terrain yi, sama yaay borom jus yi. Ay waay, man daal vraiment war dimbali leen ma ci kii nag liste yi. Iliman borom Harlem City Rima Business mu ngi woo Bamba Ñaa borom Amérique, sunu grand Pape Lay borom France.
Modou Fall.
Ah, Père Gakou man la Gakou bu Guédiawaye wala fan?
Non, Père Gakou kon la.
Kon la.
Di woo Mor Baye Fall si làmb ji bu baax a baax, di si woo Go Faye, xam nga, di si woo autorité Parcelles yëpp, waaw, ak Mansour Ba.
Mbër mu fi ñëwaat nag naan aw ma lu may wax sama adversaire, moom mën ngaa toog doo woote. Voilà, wax moo ñu fi andi de. Gars yi, yóbbul ma Bada Guy gi ak Caatu Guy gi. Xanaa loolu Guy gi moo koy arbitré. Amadou Anta, Bada Guy gi, Caatu Guy gi. Père day fo rek,